La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bismillaahi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci turu jéen si moom taal yi ñu fel fal jéen si moom taal yi noonu ñaan seen bayàggal ak dundam te wérlu ko, mu yow si moom taal gi màndal muy rakam yu baax yi, doom yi, nun mur yëpp. Waaye di yaatal cant yi ngërëm yi nag, waxe ko noonu nu ko wax loo woon ci liggéey bi ci woote bu njëkk bi rek, muy ñaari barab yi xam ne mooy sunu kër dëgg-dëgg di Husnul Maab ak Albaxiya. Tey jii ci àjjuma ji set na wecc wecc wecc. Yaakaar mbooloo mu toll nii moom ban woo ban dalee woote mbayu armeel yi ba tey guléet xewel toll nii tam, xewel toll nii tam may doo am. Waaw, ni mbooloo mi toll noonu rek la xewel toll, te lépp moom mooy yitte ak mur yi ak seen pas-pas moo waral lii maanaam benn waxtu juróom rek nu bay armeel Tuubaa yi ba mu set wecc ñaari barab yi. Loolu jomb lu bare waral muri man ko. Waaw, waa Tuubaa gii ak mur yi xam ne seen pas-pas rek mooy pas-pas waa Tuubaa, yaakaar foofaat nañ ci liggéey bi Sëñ Tuubaa joxe woon baat tàmbale ko ci Sëñ Mourou Leen Mbàkke mu Sëñ Amadu Fadal. Ku ne xam ne fa nañ ci fa bu yees boo xam ne mu ñaan suñu moom dimbali leen ci mur yi, tëbbalu leen kàtt na ko wér ko mën ba li seen xole ci dëgg Sëñ Tuubaa bi ñu mënee ko na koy seen jot jëfale ko sëriñ bi. Yaakaar naa mbay ma fekk ngeen ko nag, waaye mi mbay moom guléet moom guléet moom pas toll nii, yitte ju toll nii, sellal gu toll nii, loolu ma ngi doo am guléet rek. Kon ci turu jëriñ ji nga xam ne des ko def mu jëriñu kër yëpp, kon ci turu kilifaam yëpp mu nga xam ne waxul boppam, ku nu yilif rek la, kilifaam yi ku yilif day way juróom ci seen tur lay wax. Ñoom itam ni wax nag ci turu ki nga xam ne moom lañ teg liggéey bi ci loxoom jëriñ si Rafal ji ak mboolem ñoo xam ne seen buntu fa seen borom mooy Sëñ Tuubaa ki ko fi nekkal baat bi mu joxoon muy laabal sellal ñaari barab yi di Husnul Maab ak Albaxiya. Yaakaar naa am na noo ko xay kenn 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 musu ko dégg, waxuma di ko gis, waaw ñëpp am bett rek ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Waaye dañ cee boole nag xew fu ne xewal bàyyi ko nag, xewal yi moom mosul am fenn lu ci mbéyam, lu ci mbéyam tamit rek. Tey ban demee Daaru Salaam xewal ga dikke woon na nu nekk mbay mu njëkk ma xewal ga dikk bëkki dem rek barab bi borom saam yi nga xam ne noonu ci àdduna. Waaye yii moom day guléet ko xëy li si ñu sama tey ju ne gàcceel la sama démb. Sëñ Sam moom Seex moom Seex sëñ Sam Mbàkke mi xay mooy Baay Faal ci biir bokkam, wax na ko léegi, wax na xaalis li si naan sama tey ju ne gàcceel la sama démb de te tey nii waaw ji tey moo gën a wér tey yëpp nag moom tey yëpp jiyee ci gën a wér moom. Kon murid yi as gor daal su jombee nii yéen lay def liggéey bi daal, ku xëy baaxee ku nekk ku ne xam ne am nga loo jombe woo mooy jomb naa daal bar ba ma dëkkee te tiiral ko aw jàmm rek set wecc ba mën caa toogee lu nekk. Sama kër mu ji nga xam ne mooy kër gi ma am te leen tuwaay ndigal dam nu ci muy boy loolu de gàcce la bu rëy rëy, waaye gi gàcce de muri gàllu ma ko bu dinañ ko sànni ci àll ba de. Kenn ku ne mag ñaa ndaw waa jigéen ñi xewal gu nekk dikk na ci Albaxee tey jii, dikk na ci Husnul Maab, bàyyi ko ci ni ko si ñaane sax la dikkee ca barab boobee surtout ak fa naataati kaw ak suuf ndeyjoor càmmoñ penku sowu. Loolu moom moo feeñ nag ci liggéey bii tey jii. Seet na wecc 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 suñu ba ñaan suñu boom mu seral wecc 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 ñaawteef yeeg bàkkaar yeeg rag yeeg ñàkk yeeg tëli yi lépp naan seet baax.
Tax yi yonente dund ko na dund yooyu yëpp ci murid yi te juróom leen xew waxee daan ak day ànd sell nag te leew doom wërsëg wala doom wax dara fi ne du ci topp, du ci topp ba faw. Boo soxee bu noppaloo sonnante ba faw soo sa góoral lu mu son doyul. Waaw, suñu wax ju bari jeeg lu leen du ci dugg de di ko ñaan suñu borom kumpaanu ko teg, waaye la Sëñ Tuubaa diggee te di ko def de ku sa ba tegoon àdduna jëpp mooy raw mel ci yow, du bëgg dara. Waaw, suñu gisoon li am suñu borom de dana ko kersa wa ñaan dara. Kon noo sant suñu borom tabaaraka taala ci xéewal yu bari yi xam moom baaxee nañu ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ñu doon def ba noppi amal gi nag ba daxati la ci dàq mooy def sëñ bi ak bëggam ba noppi nag moom mel yema ko doon def nag mel suñ bëgg nga mel ko nag nga mel ko loolu la ci dàqati. Kon ci turu kilifa bi yëpp moom Sëñ Faliilu way juróom yu baax yi nga xam ni moom rek la ko suñu borom baaxee ak ñi mu bokkal Seex Faal ñëpp. Kaddu yi xam ne seen kilifa la bàyyi ko ma ne ko jotliwaat, waaye nag ñoom itam mu bàyyi ko seen kilifa nga xam ne mooy jëriñ Seex Faal nga xam ne ñu ñaan suñu borom fabal nu liggéey yi yokkal na ko dundam gi ak wéram gi ak manam gi. Seen Modou Moussa seen xalifaam seen daal jëriñ Seex Faal ji dara niwul ci xolam ba lu liggéey Sëñ Tuubaa. Kon simb mu rëy wi mu simb mu naan ko kat si kitaabum wala dis wala hadis wala adab laa yasham fi darin wala yashamu sahaab noonu de yéen ñi toog ñaan suñu borom rek defal ko ak bëggam amee rek li ñu bëgg dana am. Dinañ defati yàggal gis Sëñ Tuubaa lool liggéey boo xam ne mooy day mel nii ba raw ko set na set set na wecc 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 waaye bàkkaar yeeg ñaawteef yeeg rag yeeg tey lépp naan ak seetaay naan ak mbalitam na dañ ba set wecc wecc ci mur yi ku ne rek noo andi woon sa xol te daanaka lim nañ fa nangami añ yoo xam ni ña ko togg niw di réew mi. Loolu mooy jom, mooy jomb, loolu mooy jomb. Mën naa ci réew ma yónni ci sama kër àdduna nga xam ne du sax bis bu ne njël fa sax dakk benn bis bii ñuy seeta sama këru ëllëg gi mënuma bokk ña joxe ñi daal gàcce la ci moom. Loolu bari na ñoo xam ne jomal na ko seen bopp ci réew ma de. Fu ne xéwal bàyyi ko te ña joxe lañ ko defee ñoo ci biti réew. Kon ñooñu ko xam ne ni génnuñu réew mi lu dul liggéey Sëñ Tuubaa, waaye génnu réew ngir ñàkk njël. Am mu ñoom seen xol kayaan dañ ne ci ak rëy dañ ne bañu nu waxtu añ jotee nu majjal ñoo bokk seen njaboot, bañu nu majjal lu nu woddoo, bañu nu majjal lu nu tëdd, bañu majjal fu nu tëdd. Kon ñoom ban ki ci génn réew mi la tax di génn réew mooy loolu liggéey Sëñ Tuubaa rek, liggéey boo xam ne day jaar ci ka dox sa digg Sëñ Tuubaa, loolu rek moo waral lépp ci muy génn mi réew. Kon Yàlla na ko suñu Borom defal, rawatina ñi nga xam ne ñoo xaati goy rek jaayante bis Sëñ Tuubaa bi nga xam ne lu ne andi nañ ko te noonu ci dara réew mi. Te ñu too xam ngeen am na ñu feelu loolu loo xam ne ci biir réew mi, am ñoo xam ne ci biir réew mi la dëkk, waaye lan fa yónnee ci ay xéewal ku ne xam ne tab ja ak ngant ak tële moo ni bàyyi fa ne, waaye sun mënu ñooñu moom da loo xam ne ko def ku la ko mën def ku ne bu la jekkoon lor sa bakkan ak ku la ko artane def, waaye li ku ne xam ne ni xéewal mu ni ku la ko mën a jox ci fekkee ko bu teewoon te amul mën ànd ca yow. Kon sëñ ba ñaan su bam ña jàpp ci baatu ndiru Sëñ Tuubaa ba mu sotti ak jàppin loo ci mën a jàpp nag mooy teew sa jëm mbaa teew sa jëf, saa moom dimbali ci bëgg nag ba mu xam ne wetam nu koy suñu yor. Loolu ñaan gu ñuy wax rek la, waaye ki joxe baat bi lam bëgg ci Yàlla bu ko bëggee rek su bam lay jën a xolam ba defal ko soo ko ne ko laaj ma li ma la jox, loolu Sëñ Tuubaa rek am li ma la may ñaan ma ko kenn amu ko, day ñaan suñu ba may la wala ma xañ la, waaye defal ko la mu bëgg nag soo ko ne li ma la may ñaan ma ko rek Sëñ Tuubaa rek am ku dul moom dangay ñaan xañ la baan may la. Moo di nga xam ne kon kenn ku ne la mu bëggoon na jàpp ci ab xolam ak xelam ci ni na mu ko bëggee rek Sëñ Tuubaa defal na ko noonu ne su mu defal na ko ci dara ji Sëñ Tuubaa mi tax mu doon liggéey.
Loolu nag ku rafet njort ci loolu rek moo gën a wér la nga tëj ci biir gaal am amoo ko noppi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.